Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, fu ngeen ñu mën a dégloo di ñu teewlu fii ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla tawfiq. Di sunu daara, di seen daara, di daara Muaaz ibn Jabal ak daara yaay Xafsa ummul muminina radiyallahu anhuma, fii ci Parcelles Assainies, unité 17, numéro 475 476. Di daara joo xam ni ñaari tànk lay taxawee, góor ak jigéen. Depuis bi mu sosoo ba léegi nag, di def liggéey bu am solo ci Alquranul Karim ak li ci aju. Suñu doom ji di donga bii ngeen gis, wala boog sëriñ bii, ndax ku mokkal Alquran moom léegi kilifa la, ab sëriñ la, di tudd Mouhamadou Sarr, ñu koy wooye Baye Modou Sarr. Mën naa wax ni sama doom la, ndax sama rakk mooy waajuram di Jibril Sarr. Ni mu ko waxee, yaayam di soxna Xadi bu sa ndóoy. Tabaarakallaa, di xale bu yaru, bu neex a nekkal. Wax dëgg Yàlla, xale yi nekk ci daara yi yépp buñ meloon ni moom, kenn du am benn jafe-jafe. Waaw, yaru lool, bëgg jàng, nangoo jàng. Tabaarakallaa, ci diir bu gàtt, mënees naa ko wax 3 at, 4 at, ci la mokkal Alquranul Karim.
Maa ngi tudd Mouhamed Sarr, ñu may woowee Baye Modou Sarr. Samay waajur bu góor mu ngi tudd Jibril Sarr, samay waajur bu jigéen mi ngi tudd Khady Bousso Ndoye. Ma jógee ci daara Muaaz ibnu Jabal, ki ko jiite mu ngi tudd Serigne Mor Sarr. Ustaas bi may jàngal mu ngi tudd Ousmane Tall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. صدق الله العظيم.